Jégalu de, dama amoon problème mu connexion. Donc li ma bëggoon ñëw waxtaane tey, gannaaw bu ñu sant Yàlla ci weer bu tedd bi ñu nekk, muy weeru safar, muy weeru xewal, weeru yërmande, muy liggéey boo xam ne sunu maam Borom Tuubaa da ko liggéeyal àddina ba tey ñun ñii ñëpp ñu si jëlee mbégte rek, ndaxte Sëñ Tuubaa de lépp lu mu liggéeyoon de pour jaami dong la woon. Te tey ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay taalibeem ak ñu dul taalibeem sax, ñu ngi barkeelu bu baax a baax ci liggéey bu tedd boobu sunu maam ju baax ji liggéey bàyyi fi ci kaw suuf. Muy loo xam ne tamit da ko def ci jaayante ak boromam nag, dafa am ngëm-ngëm, conviction. Loolu yëpp ay njàngale la. Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko tàmm di waxee, lépp lu mu liggéey ci kaw suuf, mënoon na toog fu mu toog ci màkk bu tedd boobu, ci Médine ku tedd googu, ñaan suñu Yàlla, ñaan suñu borom, suñu borom sotti lépp. Waaye ñoom seen lépp njàngale la. Sëriñ Tuubaa it léppam lu mu def dafa am njàngale, mooy sabablu, mooy jaayante. Man nag sama jëmm ju xeebu gi lool, ma am lu bare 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 lu ma jàng ci maam Borom Tuubaa, sunu maam Maam Seera Fall, si jaayante gu ñu nekkee woon ci kaw suuf, di ko jaayante ak seen borom, di ko jaayante ba tey ñun ñi ñëpp ñu tedd si jaayante googu nga xam ne ñoom dañu jaayante tey ba ñun ñi tey ñu si dund ba di ko bàkkoo. Nit day jaayante, dafa am solo. Dara mayewul ci kaw suuf. Lu tax ma bëgg ñu indi tuuti aspect bi nga xam ne dafa important ci fii ñu toll. Yàlla daf ma dimbali woon boole ma ak mag bu baax, muy sëñ Modou Xayri Jaxate, di doom si sëñ Amsatu Jaxate. Li may tàmm di wax, ñu bari ñu ngi ci njuumte, ñu mel ni man, parce que dañoo tàmmul di jokku ci ay kilifa yoo xam ne dañ ñuy jàngal suñu mbindum mag yi, di leen delloo si Yàlla, jàngal leen àddina, jàngal leen lépp loo war loo xam ne dala war ci kaw suuf. Ñun ñi ñëpp mission moo ñu fi indi, noflaay indiwuñu ci kaw suuf. Ñenn rek ñoo noppalu ko tey, mooy ñi nga xam ne tey ñi ngi ci biir bàmmeel, ñooñu rek ko noppalu ko. Waaye tànk yaa ngi ci kaw suuf, coono day am. Coono bu la Yàlla teg nag, noo koy dékkoo, noo koy surmonter, foofu la wax ji nekk. Yàlla mos na dogal benn màggal bu ñu màggaloon kër sëñ Modou Xayri Jaxate, màggal bi nga xam ne moo ko jiitu woon, bu ñu defaree xeetu xewal yeeg bernde yeeg yu demee noonu, mooy ay pommes yeeg orange yeeg yu demee noonu ak boisson yi, ni ñu ko toppatoowee woon xawoon sooxe lool ba ñu jëm ba ci jour màggal gi bernde yi sooxe manqué. Màggal ga ca topp, sunu joorin woo ma ne ma màggal gii di ñëwaat de, dama bëgg yow nga yoral ma waañ bi, nga gérer ma lépp lu jëm ci bernde yi, ba nga xam ne lu ñu daloon daaw du ñu dalati. Ñu jox ma caabi waañ bi, ma tey ko sama loxo. Man nag damaa bëgg Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Yàlla dafa dogal dama bëgg Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag dëgg, fulla, fayda, fit, jom bu muy woote ci murit gi. Murit gu am fit, fulla, fayda, jom. Cheikh Abdou Lahad sunu maam ju baax jooju, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ñu ko jàngal. Man nag Yàlla dogal ma fonk ko lool, di ko déglu it saa su ne. Màggal ko jot, ñu jox ma lépp lu jëm ci bernde yi. Damay wax ni sama waa daayira ñu ngi sama Facebook, dinañ ko dégg. Veyu màggal gi, taawu sëñ bi ci boppam yónni bëkk néeg bi ne ko demal ma ci waañ wa, nga jël ma fa nangami sa carton wu pomme ak ay canette ak orange, nga yóbbul ma ko kër diw. Bëkk néeg bi ñëw ne kan ma yor caabi waañ? Ma ne ko man maa ko yor. Mu ne ma sëñ bi nee na nga joxe nangami carton fruit, nangami carton jus, dañ koy yóbbu kër diw. Ma tourné ne ko sëñ bi, mu ne waaw. Ma ne ko dellu nga dem ci sëñ bi, mu ne waaw. Ma ne ko Moustapha Niang nee na, mu ne waaw, joxu la tus. Mu taf génn mi tiit, daw fëx dem si suñu jëwriñ, ne ko jëwriñ de, sëñ bee ma yónni ma dem pour ñu jox nangam kër diw, moo ko waa jële taxaw, mu ne ma joxuma dara. Jëwriñ ne ko kan la si gaa yi rek fëx moom it tourné rek seen ma Ne ma kan la? Mu ne ko kële. Mu ne ko dimbali ma ngir jëm Rasulullah, ngeen bàyyil ma kooku, bu leen ko sax xool, dimbali leen ma ngir jëm Rasulullah rek. Kooku moom màggal gi mën na màggal leen ba màggal gi jeex, bu ko kenn xool. Jëwriñ génne xaalis ci poosam jox ko pour mu jëndi. Jour màggal ci guddi, sëñ bi woo ma, ma ñëw toog. Mu ne ma yow mi jëf ji nga jëf démb de, mu ne ma jëfi murid dëgg nga jëf, ndax dama joxe woon ndigal ne màggal gii di ñëw kat nañ ko doxalee nii, te ndigal googu ma joxoon ci yow ca nga ne ba man ma yónnee pour ñu jël ci carton yi joxe kër diw, nga ne ma maa bañ parce que danga ma joxoon ndigal. Sëñ bi ne ma màggal gu jotati yow laa bëgg ngay téye sama caabi waay. Ful la fayda gi ñu sëñ Tuubaa jàngal. Moo tax li ñu nekk nii fokk ñu ànd ci ngëm-ngëm, ànd ci pas-pas, xam ne dina sotti. Lii Sénégal di dund, Yàlla tegu ko Sénégal, ay nit ñoo ko teg ay nit. Mu dese fulla ak fayda goo xam ne dañ ko jëfeegul, moo tax jaayante gi ñu jaayante Yàlla joxaguñu si ndam. Nit day nangu jaayante jóge ci confort. Mën naa leen nettali ci yu bare bare ci aspect spirituel rek. Si lu bari nag ci àdduna noonu la, lépp loo am danga ko jaayante, lépp loo am danga ko jaayante. Lii Ousmane Sonko di dund ab jaayante la. Ousmane Sonko ngi jaayanteeg Sénégalais yi parce que lii c'est une forme de résistance, c'est une forme de lutte pour ne nit luñ la mënta teg muy sa moromu nit waroo ko nangu, kooku yàpp Yàlla la. Soxnaa mi li ñuy dund, muñ gu ñu nekkee, coono gu ñu nekkee, nit moo leen ko teg, ñu koy jaayanteeg Yàlla, di ko jaayanteeg sunu borom. Foofu ngay amee ndam. Ñun ñoo war a jàng jaayante, nangu jaayante, jóge suñu confort, parce que c'est trop facile à mon avis, c'est trop facile. Àdduna amul luñ fi maye, amul luñ fiy maye. Ku njortu ne da ngay toog Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla jëlee ci lii, nañu jàng nangi mu kaamil, nañu jàng nangi mu, damay gis ñuy joxe ay dog, nañu jàng nangi mu dog, kooku du régler suñu problème. Nit yaay jug xeex, jaayanteeg sa bakkan, loo ci am jël, te ndam rek nga ci am nag. Yàlla dimbal nañu, may ñu lépp ci kaw Sénégal, may ñu jëmm ju mel ni Ousmane Sonko. Li may wax nii du caaginu dam koy déifier, mais dëgg dañ koy gis, dañ koy wax. Du nit ku ñu déifier, nit koo xam ne dafa am lu mu jëf la, ñëpp gis ko, mu am jaayante bu mu jaayante ak Sénégalais yi, ñëpp gis ko. Looloo tax ñu mooy jàpp ne jëmm jii de bés bu ñu ko joxee suñu réew mu doxal ko nuñ ko bëggee doxale, parce que moom si jaayante la nekk. Ousmane Sonko day jaayante, jaayante na perte liggéeyam, jaayante na lu ñaaw lu ne teg nañ ko ci deram at yu ñu weesu. Xoolal soxnaam yi, xoolal doomam yi. Ousmane Sonko papa la, man mi papa la, ami soxna, ami doom. Lan moo tax tey moom jaayante gi mu jaayante man mënuma ko jaayante? Donc man loolu laa bëgg a wax pour nit ñi génn ci confort gu ñu nekk. Lii ñuy dund Sénégal mën na jeex suñu bëggee mu jeex mu jeex, waaye tant que juguñu si taxaw ci temm, lii ñuy dund du mus a jeex. Kooku amul ci àdduna, ça n'existe nulle part sur terre, foo xam ne nit yi dañu toog yor ay dog, ñi yor seen ay dog, ñuy toog ne dañu wàcce ay kaamil. Kooku du sottil tous. Yàlla moo ñu jox jëmm, jox ñuy tànk, jox ñu xel, xalaat. Ñu nekk ci réew moo xam ne suñu ay moromi góor ñoo fa nekk, suñu ay moromu jigéen ñoo fa nekk, jël noot teg ko suñu kaw, ñu nangu ko. Kooku Yàlla day toog di la seetaan, parce que amul, ça n'existe pas. C'est que fokk ñu génn ci loolu, parce que bugguma encore occasion bii ñu am ñu rateti ko encore. On risque de rater une belle occasion de sortir le Sénégal ci lu ñu nekk. Toog jooy, yor ay dol, yor ay dog, jàng lii du su génnee kenn, ça n'existe nulle part. Tey jëmm ji nga xam ne moo waral màggal gi mi Sëñ Touba, mais Sëñ Touba dafa jaayante. Ku ko dàng jàq dàq jàng alxuraan, ku ko gën a xam secret yu nekk ci lislaam, dafa toog Mbàkke Bari rek, Yàlla wàccel ko fa xewal lépp fekk ko fa, toog ko jaayante, toog ko jaayante. Kon lan moo tax ñun ñu war a gëm ne ñun lu ñu bëgg dinañ ko am suñu réew, toog suñu confort foog ne dina sotti? Du sotti. En fait, c'est ça que je veux vous expliquer, que du sotti, Mënul nekk, ça n'existe pas. Wa ilaa na ma am kenn si yéen ku moom ne rek mus na gis ab askan woo xam ne dañoo toog yor seen ay dog, yor seeni kurus, toog di ñaan ba seen dund soppeeku. Amul. Donc lu amul lu ñun, lu tax ñun ñu si insister? Depuis 1960, on insiste sur la même chose te sottiwul. Dafa am loo xam ne njàngale la nag. Man de sama dund de noonu laa ko jàppee, noonu laa ko jàppee, parce que dama bëgg Cheikh Abdou Lahad. Man, Yàlla na Yàlla yokkal, dama ko bëgg trop, Cheikh Abdou Lahad. Man judduwuma ci murit, dama dem ba màgg doon murit nag, bëgg Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Dëgg, fulla, fayda, fulla, fayda moo lay may lépp ci kaw suuf. Sëñ Modou Khayri, lu tax ma leen koy wax, jëmm ju yéemee ngi noonu, jëmm ju yéemee ngi woon noonu. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla dimbali ma ma toog ak moom jotaay yu bare. 1972, Cheikh Abdou Lahad da ko woo, tere ko conférence, parce que lu mu dëxëñ dafa bëri lool ba nga xam ne da ko tere woon wax, mu bàyyi di wax ci mbooloo, parce que dana wax nit ci di ko enregistré, parce que lépp lu mu la wax soo ko enregistré nga dellu si ginnaaw, mën nga dem ba doo soxlati jaamu Yàlla, mën nga dem ba doo soxlati liggéey, parce que ay secret yoo xam ne ñoo newoon ci jëmma joojee ba Cheikh Abdou Lahad mu ne ko bul waxati ci mbooloo. Ñun suñu daan toog di waxtaan ak moom, daawuñu ko enregistré pour respecter loolu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad da ko ko digaloon. Mu nettali ñu bëri ci Sénégal, wax ñu lu bari ci Sénégal. Lu sëriñu toog naan la soo xoolee sama tànk bi sa àdduna sotti nga dem àjjana ak déedéet, Yàlla ak yenent bi kese. Te lépp lu ñu daan wax day woo jëmmam doomam jooju muy sëñ Moustapha, nga xam ne tey mooy xalifam, sëñ Moustapha Jaxate, mu toog ci wetam, mun na lépp lu mu leen wax sama doom ji laa koy njëkkee, parce que bugguma ëllëg yomal xiyaam ñu daje yomal xiyaam nga ne sëñ Modou Khayri de waxuñu woon lii ci Yàlla. Loolooy dëgg. Leneen lu leen nit wax du dëgg. Nit soo nee ci dëgg, bu ci ragal dee, dee ci. Am na lu bari lu ñu nettali ci Sénégal, fu Sénégal jëm, te ñu xam sëñ Modou Khayri dëgg dëgg dëgg. Suñu déggee may wax li, dinañu commenter fii ne kii de lu muy wax dëgg pire la. Am loo xam ne du ma ci yegg, am na loo xam ne du ma ci yegg. Lu mu ñu waxoon en 2002 ci Sénégal, liggéey bu ko liggéey sëñ Saliou woowoon, liggéey loo ko ko pour Sénégal, lu yéeme, du ma ci yegg nag, parce que waxtaanu biir néeg bu ñu dénkoon la, te yeggul sax si fond bi, dafa am lu mu junj. Moo tax nous sommes à deux pas de sortir à jamais le pays de cette situation. C'est une minorité qui tient ce pays en otage. La majorité toog banque seen loxo ne Yàlla baax na, te Yàlla du sotti dara, parce que jaayante nanguwuñu ko jaayante, nanguwuñu ko jaayante. Loolooy wax ji. Nous avons beau def ay dog, toog ñaan Ousmane Sonko fu mu nekk Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla du ko yëkkati foofu, parce que Yàlla tegu ko fa, Yàlla tegu ko fa. Su doon sax dafa toog ci teyaayu bakkanam, toog këram, mu am jàngoro gu dugg ci jëmmam, jàngoro gu dugg ci jëmmam, njabootam yëkkati ko yóbbu hôpital sax, ñu ne ah, Yàlla de moo am nattu gu mu teg ci jëmm joojee. Mais ku toog këram, bëgg réewam, di liggéeyal réewam, ñu jël jëmm jooju tëj ko ci kaso, di ko jéem a posone, jël ko yóbbu ko hôpital, kooku Yàlla yóbbu ko hôpital. Nañu waxante dëgg, ay nit ñoo ko ko teg, te ay nit ñoo ko mën a dindi. Te Ousmane Sonko mi ngi xeex. Ousmane Sonko waruñu gën a gore. Ousmane Sonko waruñu gën a gore, waruñu gën a gore. Nañu gore tuuti. Nit day gore. Yàlla dafa bëgg nit ku gore. Yàlla dafa bëgg ku gore. Na nit ci gore, nañu gore ba dee ci ngor. Sénégal réewum ngor la, réewum dignité, fulla, fayda. Li njabootam di dund, ce n'est pas normal. Da nga ciy wax a wax ba benn instant, les gens commencent à te juger: kii dafa bëri wax, kii dafa lii. Mais parce que da ngay am loo xam ne yow benn sentiment boo xam ne mënoo ko accepter. Ce qu'il est en train de vivre, kenn waru ko accepter. Ay nit ñoo ko ko teg, du Yàlla. Yàlla soxorul, Yàlla soxorul. Dañuy waxante dëgg, bañ a topp ñi nga xam ne dañu jug tey naan na Ousmane Sonko bàyyi grève de la faim bi, mais si ñoom déggu ci kenn ba léegi bu jug ne Na Macky Sall bàyyi lu muy def, mais dañ la naan Ousmane Sonko bàyyi grève de la faim. Mais Ousmane Sonko day xeex. Ousmane Sonko, Macky Sall bi ko fi teg, dugal ko ci situation bi mu nekk. Mais Macky su fi jógee, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Idrissa Seck, ku si mënti toog da koy bàyyi foofu mu nekk. Mais loolu xel mënoo ko nangu sax. Koo xam ne moo gën a sonal président de la République, Macky toog fi, mu xam ne kii dafa ànd ak coxor. Gars yi naan nañu muñ, léegi mu jeex dans 6 mois. Même Macky su demee, Khalifa Sall toog wala Karim Wade wala Idrissa Seck, ngeen yaakaar ne dina génne Ousmane Sonko fi mu nekk nii? Ousmane Sonko xam na lu muy def de, day xeex. Ousmane Sonko day xeex, mu jaral ko bakkanam. Fokk mu jaral ñu ñun tamit dara, fokk mu jaral ñu dara. Nit dara dalay jaral dara, nit dara dalay jaral dara. Looluy dëgg. Dëkk bi nag, wax fi dëgg moo metti, mais man dëgg lay wax, ci lay dee ak ku mënti doon. Dañ koy teg ci teggin rek. Mais li Ousmane Sonko di dund, ce n'est pas normal, du yoon, waruñu ko seetaan. Te man, je ne parle pas aux patriotes. Patriotes yi ñi ngi xeex lu ñu mën. Y a des gens qui aiment trop la facilité dans ce pays. Tendre la main, c'est trop facile. Bëgg lu yomb, c'est trop facile. Les patriotes de Pastef se sont battus. Ils sont pas les seuls dans ce pays. Ils sont où les autres? Ils sont où les autres? Ils pensent tout simplement que des gens vont se battre, ñu toog à l'ombre, après ñii su sottee, suñu amee problème, ñëw wax la ko. C'est ça le mal du pays, parce que y a des gens, pour eux, yow mii di xeex, yow yaa war a xeexi, après ñëw ñoom suñu amee problème ñëw wax la ko, yow mii di xeex. Te suñu toogee ŋaññ la ne moom de mi ngi Facebook di wax, moom de dafa sonn ci mbir yi. Ëllëg dara su la dalee, ñu ne ah, moom de mi ngi woon Europe nekk sur Facebook, mi ngi nii torox na. Loolu la ñu xaar, te loolu du nekk. Même des gens dans ta propre famille, tout le monde attend, tout le monde est là. Ah, moom ana moom, mi ngi Europe, mi ngi ci Facebook. Et ëllëg bon dara dal la wala amoo dara, ñu ne bon, moom Europe la nekkoon di wax Facebook, moo tax amul dara, moroom yëpp am nañu, amul. Te loolu mënul nekk. Seen yaakaar mooy yàqeeku rek, parce que li may def man conviction dama ko gëm. Man li may def dama ko gëm. Toute ma vie j'ai été comme ça. Bi may doog a ñëw France, mos naa ñëw di renouveler ma carte de séjour. Man, je suis rentré par la grande porte, je suis pas rentré par des je suis rentré par la grande porte en toute légalité. Ma war a renouveler ma carte de séjour, je vais à la préfecture à Rouen, ma ñëw joxe samay documents et j'avais pas le temps de finir mes photocopies yi ñu ma laaj, parce qu'il y avait une machine booy def 20 centimes pour photocopie. J'arrive à l'accueil, dem ci dame bi, mu ne ma: «Est-ce que vous avez fait toutes les photocopies?» Ma ne ko: «Non, j'ai pas pu finir.» Mu ne ma: «Est-ce que def nga ko dans l'ordre?» Ma ne ko: «Ma ne la, j'ai pas eu le temps de finir parce que la machine demandait 20 centimes et j'avais plus de monnaie.» Mu tourné ne ma: «Oui, bon, allez-y, allez-y, faites vite parce que je sais pas, j'ai pas que ça à faire.» Mais ma ne ko: «Mais vous vous foutez de ma gueule ou quoi? Vous pensez que moi aussi j'ai que ça à faire, moi ñëw di renouveler, di renouveler? Vous pensez que j'ai du temps à perdre?» Mu ne ma: «Non, bon, dina def dara sama dossier pour yàq sama kii.» Ma ne ko: «Yow guichetière nga, guichet ngay liggéey, guichet. Yow damay ñëw jox la ay documents, nga xool nag c'est dans l'ordre, tu prends, nga déposer, ñu jox ma sama renouveler, ma dem sama yoon. Mais guichetière nga, lii ngay def ni du sa liggéey, du yow yaay valider ou quoi que ce soit.» Ma ne ko: «Man du ma genre paa yi ñëw di la wax ay s'il vous plaît, parce que ful la fayda.» Et ce jour-là, comme par hasard, j'avais oublié mon passeport, parce que dañ la naan su fàttee benn document, ils prennent pas du tout ton dossier, duñ ko jël, duñ ko sax laal. Mais j'ai oublié mon passeport. Qu'est-ce qu'elle me dit, la dame? «Non, c'est pas grave, vous revenez quand vous voulez.» Parce que dafa xam ne kii di wax ak moom du ab dof kuy ñëw naa la damay yàq sa kayit. Ma ne ko: «Yow guichet ngay liggéey, guichet. Yow sa liggéey jël, compter papier yi mat na ko, tu poses par là-bas. À midi, tu vas manger ton sandwich et à 14 heures tu rentres chez toi, c'est tout. Loolu sa liggéey.» Président de la République bi fi nekk, Sarkozy sax, mënul tax ba du ma renouveler sama carte séjour. Kooku ay loi la, du ci yow dépendre, ci yow dépendre sa président. C'est juste pour vous dire, nit da ngay xam sa bopp. Ñun ay Sénégalais lañu. Sénégalais dafa war xam boppam, xam ne duñu n'importe qui. Il faut qu'on apprenne ñu gëm suñu bopp, gëm le projet Pastef, xam ne mooy projet bi gën ci Sénégal bi, Sénégal ba léegi. C'est le meilleur projet que le Sénégal n'a jamais eu de son histoire. Loolu tax mu metti, c'est dur, je comprends tout le monde, c'est dur, c'est éprouvant.
C'est dur, c'est éprouvant pour tout le monde, mais parce que c'est le meilleur projet que le Sénégal n'a jamais eu de son histoire moo tax mu méttee nii. Gars yi, gars yi, métti na, c'est dur, mais c'est comme ça en fait. Métti na, les patriotes souffrent, xol yi jeex diis, mais parce que projet bee baax, mbir bi moo baax, moo tax mu metti. Macky Sall dafa jóge ci état 2008, en 3 ans il devient président de la République. Mu yomb parce que baaxul woon moo tax mu yomb. Abdou Diouf, le pouvoir on lui a servi comme ça, lañ ko jox, xëy ñu defal ko changer loi, mu nekk président parce que baaxul. Lu tax bu Ousmane Sonko metti? Parce que c'est le meilleur projet que le Sénégal n'a jamais eu de son histoire et ce projet va aboutir. Ma crainte est juste pour Ousmane Sonko, yàlla na ko fekkee. Man loolooy sama mbébét. Man bugguma tey ëllëg Sénégal changé, Ousmane Sonko du fi ne. Man loolu mooy sama problème. Man j'ai envie que Ousmane Sonko fekkee lii parce que mbindu Sëñ Touba la day nekk laa leen wax par la force. Li mu lay wax ni jàppal leen ko, Sénégal day changé. Sëñ Modou Khayri am na lu ñu ci nettali, du ma ko fi wax nag parce que koo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo la joxoon ndigal ne la bul waxati ci mbooloo en 72, mu nekk ci ndigal googu, mu am lu ñu waxtaanee ci biir néeg loo xam ne en 2000 Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ko woo moom sëñ Modou Khayri Jaxate, woo keneen, du ma ko tudd parce que nettali waxtaanu biir néeg la woon. Am liggéey bu mu leen liggéeyloo, mu am lu bëri lu mu ci nettali. Ousmane Sonko da ko war a fekkee. C'est moi, c'est ça mon problème, c'est ça ma lutte. Mais sinon kon damay tëdd di nelaw parce que tiituma te dina changer. Je vais finir juste pour vous raconter une chose boo xam ne je vais très yow moom ko nettali, Fadel Barro de Y'en a marre. Bi Blaise Compaoré daanoo, Balai citoyen dañu invité woon le mouvement Y'en a marre, ñu invité l'ancien président Jerry Rawlings. Fadel ne bi ñu toog ak Jerry Rawlings, moo am lu leen nettali. Mu ne ko xamul naa ne Compaoré day daanu. Fadel ne ko lu tax? Mu ne ko un mois avant la chute de Blaise Compaoré, président Jerry Rawlings moo ko nettali Fadel de, dafa ñëw Burkina, président Compaoré recevoir ko. Situation bi Sénégal dund la Burkina doon dund, ñu noot opposants yi, noot institution yi, force de défense et de sécurité yi mel ni ko ni Sénégal doo rek toroxal nit rek comme s'ils sont pas des Sénégalais. Dëkk bi nekk ci benn tension, les gens étaient fâchés, amatul grève, amatul marche, syndicats yi waxuñu, presse bi couché, dëkk bi ne tekk. Mu ne ko: monsieur le président, ouvrez les fenêtres, ça sent le gaz dans votre pays. Blaise Compaoré ne ko: monsieur le président, tout se passe bien dans mon pays, les institutions fonctionnent, lépp a ngi fonctionner, amul marche, amul opposition, kenn kaasul. Mu ne ko loolu nag moo dangereux ci dëkk. Looloo dal Sénégal actuellement. Ku jàpp ne ñi ngi ci jàmm mooy yow xamoo àdduna nu muy doxee wala amoo seetlu. Lu gën a téye nit ñi fu mu nekk nii mooy mer gu ëpp. Les gens sont tellement mécontents que dafa mel ni dañoo yan àdduna seen kaw, ñu toog bañ a bouger, mel ni ñu anesthésié. Mais loolu parce que lu nekk seen xol moo fees bëri. Yàlla nañu Yàlla musal ba loolu bés bu këppoo ci réew mi. Ceux qui pensent que Macky Sall a réussi son coup mooy xamoon nu àdduna du doxee. Sénégal mi ngi doog a nekk ci danger depuis bi Sénégal di Sénégal ba léegi. Sénégal ngi ci danger. Noppi gi, tekk gi, nit ñi joxatuñu, kaasatuñu, xeexuñu, sànniwuñu xeer, ñëpp a ngi toog ne tekk, mooy da nga xam lu àdduna lu muy doxee rek. Ça va péter incessamment. Macky Sall lu mu nekk nii moo tax xaw ma nag sunu kilifa diine yi nag baatin gi si ñenn ñi mi ngi fi léegi, waaye su fi nekkoon dinañu gis bu baax li nag li nekk di xew. Doy na waar li nekk di xew. Tekkaral bi, noppi gi, Sénégal ngi en danger de gars yi. Bés bu këppoo ci réew mi, foofu rek laay yem tey. Suñu mënee ñëwaat ci beneen vidéo dina si ñëwaat incha Allah. Ñu ngi tuub bu baax di jégalu.